Te ñàkk ngir stabilité mën a am ci réewum Sénégal, Thierno Diop.
Cadre dialogue ci réew mooy mu am ay institutions yoo xam ne ñi ngi normal, ñi ngi dox. Donc mënaal bu nekk yem ci këllam. Xam nga loolu amul problème, Mambay. Mais Mambay, ñii nguur Pastef bu ñu faloo ba tey tam, kan moo mën a jàpp ne ñoom li ñuy def du dictature? Ñi nga xam ne dañuy toog ci plateau rek di wax xalaat, d'accord ñoom te ñoom wax sa xalaat si ñoom dafa yomb, parce que lu bëri lu ñuy wax du dëgg. Xam nga, bu Ousmane Sonko waxee ci pétrole ba pare weddi ko dafay yomb, parce que lu bëri li muy wax, xam nga, du dëgg. Léegi comme xool nañ xool ne kii nu may def ba weddi ko, Thierno Diop mii di toog fii chaque jour di wax ci man, ah, mënuma ci moom dara, kii kat lu ma wax rek mu weddi ko parce que li may wax du dëgg, ngay dama koy effacer. Bu ko yaakaar loolu c'est normal. Alors que yow sa carte d'identité, même boo dee premier ministre, ak carte d'identité Thierno Diop yem képp. Dañoo naan laaj ndax waa Sénégal ñoom dégg nañ loolu wala dégguñu ko. Que ñii Ousmane Sonko doon menacé, mu tudd Abdou Nguer, mu tudd Badara Gadiaga, defuñu lu dul bu waxee ba pare li mu wax du dëgg, ñu démontrer ko que li nga wax nii du dëgg. Kese. Léegi nag ñu ànd ak moom ci wax loo xam ne du dëgg, du dul dëgg, mais loolu kay ñoom la neex, seen coobare la. Bu ngeen mënee topp koo xam ne nii li mu leen di wax du dëgg, mais loolu yéen seen coobare la, même bu fekkente ne 99% des Sénégalais ngeen. Waaye ki nga xamante ne nag moom xëy na bëggul dem safara wala loolu la fi teg kat réew mi, nee nañ caisse noire dafa aram ba pare, après mujj di lekk caisse noire, waaw. Donc vraiment nañu ñëw ci lu sérieux, parce que xoolal yenn yi man ree la may def. Mame Mbaye, ku xam taarix xam nga gars yi moom damay defe ne yenn saa yi xamuñu mbooru réew mi. Fii réew mi jaar ba egsi fii, lu Senghor mënut, lu Abdou Diouf mënut, Abdoulaye Wade mënu ko, Macky Sall mënu ko, bu soobee Yàlla du ngeen ko mën.
Très bien.
Nañu bàyyi góor gi Doudou Wade mu dellu këram, wala nga laaj ko yow li nga ci wax loo ci jublu, te xam naa ne moom jublu ci ñoom li ñuy xalaat, parce que loolu mënul sax nekk. Di Guy Marius Sagna wax na fi ba pare, xalaat dañ ko déggul foofa la rappelé ne ko sànq.
Xam naa dégguñu woon boobu.
Dem ba naan ay président de transition. Loolu lépp wax nañ ko fi, xam nga. Pourtant fii lañ ko doon défendre, loolu bu ñu ko waxee ñun ñii ñoo ko doon xalab fii nii. Donc véritablement daal na gars yi bàyyi caaxaan.
Mu ngoog Sébikotane lañ joxante woon dig daje Mamadou Fofana, mu di collectif bi ëmb impacté yu train express régional. Ñoom nag nee nañu 10 at a ngi seen xeex bi amaguñ ci ndam. La ñuy ñaawlu moo di retard bi nga xam ne am na ci këyit yi ñu leen waroon jox jëm ci ay titre de propriété, waaye it site de recasement bi ñu leen digoon ba fii xamuñu ko, gisuñu ko, fayuñu leen intégralement mesure d'accompagnement social yi. Nee nañu nag soo moytuwul ay manifestation dinañ ko amal, dem dàquñu sax gàllankoor JOJ yi nga xam ne warees nañu ko dalloo fii ci réew mi. Mako Defal mooy président bu collectif des impactés du TER, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Projet TER nga xam ne dafa waroon nekk projet de développement, waroon ñëw fekk askan soqali ko leen, fexe rétablir seen conditions et tout ça, mais dafa ñëw ndërmalal askan bi yëpp. Dafa am négligence bu mu def ci envers les impactés du TER, alors que TER baa ngi nii di daw. Incha Allah du ñu bàyyi, parce que du ñu bàyyi suñu alal nañuy laaj, ñaanuñu kemmaane wuñu, dañuy laaj la nga xam ne de droit ñu ñoo ko moom, te état bi da ko war a rétablir. Depuis presque une durée de une année la waroon am, léegi ça fait 4 ans ñu ngi daw ci site boobu pour mu pare. Suñu kayitu kër yi nga xam ne état war nañu ko jox, ba léegi mënuñu fexe ba jot ci. Beneen bi mooy les mesures d'accompagnement social, prime de vulnérabilité, prime d'accompagnement social ak perte locatif, ba léegi tamit jotaguñ ko, ñu ngi koy kaas. Une ville comme Sébikotane, sans autant que nga ériger une gare, nga ñëw toj seen poste santé te reprendre waa Togo, parce que population bi amul fu ñu faji.
Mu ngoog Mamadou Fofana, nee nañ xeex bi yàgg na lool, impacté yu train tey TER baa ngi daw ba ñuy xalaataat leneen luñ ci dolli, waaye ñoom seen jàmbat tey la gën a tege.
Pourquoi ñi fi nekkoon réglé wuñ ko? L'État aussi étant une continuité, lan moo xew ba léegi nii seeni problème mënul fexe ba faju? 10 ans quand même, c'est énorme ci ñoo xamante ne nii dañuy laaj. Man réew mi moom am nañu manin goo xamante ne nii da ngay gis ay jàmbaar yoo xamante ne nii saa waay dañuy topp di daw ci benn mbir boo xamante ne nii non gouvernant mënoon nañ ko régler ci anam goo xamante ne nii ñoom duñu sonn, ñay laaj duñu sonn, duñu tànkal kenn. Mais pratiquement boo xoolee réew mi, ñi nga xamante ne nii ñi ngi topp ci ay passif social di ci daw booboog léegi, kenn xamul nu mu toll.
Dañ ñoo amee loon ci nguur gi nii woy, beneen nguur gi ñëw na woy, sa problème laa nañ ko tegandee gum, am nañ yeneen urgence nangam ak nangam. Mais nit ñi bu ñu amee loo xamante ne nii nguur moom moo leen ko teg ci ay yoo xam ne ay jafe-jafe ci loo xamante ne nii kat ay travaux d'intérêt public la, saa waaye nit ki moom nangu joxe terrain wala nangu joxe dëkkuwaayam, mais ngal la waaye tamit nañu jéem a nekk dans les délais pour jéem a lijjanti nit ñi tamit seeni jafe-jafe. Apparemment am na ñoo xam ne te nii wax dëgg Yàlla wàccoo na nag ñoom, jox nañ leen, mais ñii ci topp boobu ba léegi di daw di ut solution. Mais véritablement il faut que aussi suñu autorité yi wax ñu lan mooy problème bi. Bu fekkee dañoo éligible wala daf ci am ay njuuj njaaj wala daf ci am ay problème, ñu xam. Mais su boobaa nañ ko corriger, ñi war a jot seeni alal tam ñu jox leen seen alal. Moo gën.
Comme suñu gaynde ñoom ñuy xaar. Man information bii man suñu gaynde kon xaalis bi jotagul.
Réew mi amul xaalis.
Réew mi amul xaalis nag, 75 millions ku ci nekk du ay caaxaan.
Heureusement booy yëguñ ko seen yaram parce que am nañ xaalis.
Ah déet, 75 millions loolu la Sadio Mané di am par bés.
Par bés ñoom jox leen ko.
Waaw, loolu moom lay am par bés.
Mais xam nga 75 mënoon nga ko maye rek. Ñi la boo demee kër ga da nga koy maye.
Non, xam nga symboliquement quoi.
Ñëppaa ngi taxaw, xam am na ñu ñuy xaar 75 yi pour def teraanga.
Xam naa ne man ragal naa booy ko joxee dañ koy may waat.
Waaw, dañ ko war a maye.
Ragal naa ko.
Mais comme dañ ko annoncé publiquement ak 1500 mètres carrés. Ñu wutali sa Kër Moussa, foofee nga xam ne jàmbat leneen la, commune bu def nekk sa département bu Thiès, waxtaane kon ndaw ñi ñàkkum xëy bi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. En tout cas foofee bëri na ci ay ndaw yu nga xam ne boo fa demee ñi ngi wàññi poto lamp yi, Jakarta bu ñu dawal sax amuñu ko. Looloo sabab ñu ne faw ñu taxaw si nag ndaw ñi, faw nguur gi jàppale leen ci wàllum formation bi, tàggatu gi. Loolee ñu wax ko ci ab cérémonie bu nga xam ne dañ fa doon andi courant ca fa ñuy wax kon Kaccalit village la bu nga xam ne léegi nag am na nu courant. Loolu nekkoon na seen jafe-jafe. Ñu àndal Seex Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Askan wa yeewoo ca Kaccalit, nekk dëkk ci commune bu Kër Moussa, rafetlu nu ñu àndee courant bi ci seen dëkk boobule. Loolu di pàcc bu njëkk ci saafara jafe-jafe yi nga xamante ne dëkk baa ngi koy jànkonteel, jëm ci yoon bu bon bi nga xamante ne moo jëm ca dëkk ba, jafe-jafe it ci jot ndox mu sell. Moo ne dëkk bile digganteem ak aéroport international Blaise Diagne 1 kilomètre la.
Parce que on est à 1 kilomètre de l'aéroport. Tey KMF 3 bi jaar fii, Kër Momar Sarr jaar fii, te ñuy am jafe-jafe ndox. Loolu vraiment ñu ngi ci demander état ñu ñëw jàppale ñu ci loolu.
Yeneen jafe-jafe yi moo jëm daal ci ñàkkum xëyum ndaw yi nga xamante ne ñoo dëkk foofu la ci Kër Moussa. Moo ne am na ay sociétés yu bari yi nga xamante ne ña nga ca gox ba.
AIBD aussi, wax naa leen démb, il faut jeunesse bi ñu former leen, jël leen. Buñ soxlee suuf ñu ñëw fi jël suñu suuf, buñ bëggee liggéey suñu xale yi duñ liggéey. Bi ma demee CIMAF dañ ma ne dañu am 500 emplois. 500 emplois munoo gis sax 5 personnes yi dëkk Kër Moussa.
Dëkk bii nag lu ëpp 60 at ñuy topp ci courant bi, ñu jàpp ne daal ab injustice la ñu réparé.
Wutali sa Bignona, foofee bëccëgub set setal le transporteur yi, maanaam chauffeur yi woote, mu nekkoon occasion ngir taliba ñu daal di koy nag sëkk ba nga xam ne kàmba ya fa nekkoon te mu nekkoon gàllankoor bu ñuy évacuer waaye tawat yi foofee sa diggante Bignona Jululu, mu nekkoon loraange sa ñoom. Profité nañu si nag ñoom transporteurs yi Bignona, sàkku ci autorités yi ñu tabax taliba, defaraat ko ba mu mucc ayib, waaye daal di koy ñuulal. Président bu gros porteur yu Bignona, Carlos Diatta, ñu teewlu ko wax Abdourahmane Diallo.
Boo xoolee yoon bi day tardel activité nit ñi, boole ci même l'économie dafa gën a wàññeeku. Man sax lu ma gën a touché mooy les urgences médicales. Urgences médicales yi, souvent bu ñu nee dañuy yóbbu nit à Ziguinchor, ambulance bi day am retard pour àgg Ziguinchor. Léeg-léeg sax pax yi sax day tax sax malade bi day gën a am jafe-jafe, surtout du côté des femmes. S'il y a des femmes nga xam ne dañuy dem accoucher, ñu am des urgences pour dem hôpital. Économie tam dafa am retard bu mag a mag a mag. Ñun suñu oto seen bopp sax ñu ngi yàqu à cause des nids de poule là. Moo tax ñu am initiative bi pour ñu def quand même mu tane nit ñi bu ñu jaaree foofu noonu, ñu am benn satisfaction bu à peu près même 50 %. Les gens ont entendu pendant des années que le budget est dégagé, mais ba léegi on voit pas action de l'État. Lu ñu bëgg, état ñëw jàppale ñu.
Mu ngoog, li moom nekk na jàmbat bu nga xam ne gox yu sa bari, gox goxaan yi dañu koy dund, maanaam tali bu jàkk. Gis nañ nag président war na def tournée, Ousmane Sonko war na def tournée, xëj na dina nekk occasion.
Oui, boo gisee réew yu développé yëpp, c'est parce que tey ñëw nañ ba relever le défi justement des infrastructures, surtout yi nga xamante ne nii moom moo jëm infrastructure routière rek ñoom seen, parce que aussi.